وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي به.
Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am mbégte ci jataay bi mu nekk jataay boo xam ne jataayu koor la ak wàccaayu korite. Imam Mouhamed Niass, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci taxawaay bi ci Ramadan bi mu dooree ba léegi. Gis nañ taxawaay ci wàllu islam, ci wàllu diine, ci tafsirul Quran yi ak li nga xam ne mooy histoire, siira ak yëpp yi nga xam ne yaa ngi koy def, ak xiyaamu layli ak koor gi, social bi, ndox mi. Loolu dana ci ñëw ci beneen jataay bu gën a yaatu. Waaye imam Touré, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñoom Cheikh Touré, muy nit islam, moom itam nit diine, ñëpp xam ko ci réew mi, muy yëngu ci wàllu l'islam ak nekk daan yi di boroom xam-xam boo xam ne ñu ngi joxe xam-xam ci réew mi, ñu koy jëriñoo. Soxna Jayna ba moom itam ñu koy nuyu, jàmbaar moom itam. Xëy na naan diine ji moom la waykat waxoon rek ne naax saatu diine ya almara. Su ko defee plateau bi waajal korité la. Ñu nuyu la imam, nga nuyoo rapidement, ñu jaar ci imam Touré.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, amma baadu. Maa ngi nuyu ñuy seetaan ñëpp ci télévision bi di Nasrou TV, nekk fii ci Almadi, complexe islamique Nasrul Haq bil Haq. Tey nag, comme ni ko imam Sall waxee, ñu dalal gan gu mag mu imam Touré, ñu xam ko ci TFM, mu def fatwa di leeralal nit ñi seen question yi nga xam ne ñu ngi koy laaj ci diine mu lant leen, ak soxna Jeene ba ñoom ñëpp. Imam Sall moom télévision bi xam na ko, daf ma bett sax mu ne ma il faut ñu def waajal korité. Ma ne ko gannaaw imam Sall, imam Touré moom fii, nañ dugg ci plateau bi ñu leeral ko, comme bés la boo xam ne dafa am solo, bés la boo xam ne bés feet la war na bu jotee li nga xam ne mooy rôle ci Nasrou TV yi nga xam ne moom li ko tax a jóg, télévision la boo xam ne li ko tax a jóg mooy jàng ak jàngale ak lépp loo xam ne nit ñi soxla nañ ko ci seen wàllu diine, mu leeralal ñu. Looloo tax tey ñu dalal fi gan gu mag, borom xam-xam, alimul allaama mutawaadi, pour mu leeral ñu ay question ci diine. Kon bismillah, fi tafadal mashkura.
Jërëjëf al imam Touré, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin ya himmatu cheikh lana bi asal mahmudi wal tuxtifi bi nasratin tuxtina bi safari. Ñu ngi nuyu borom kër gi, imam Mouhamed Niass, di ko ndokkeel bu baax taxawaay yi mu taxaw, macha Allah, ci xutba yi ñu koy suivre ak nawaafil yi ak jàngale yi muy def. Ak barki dem rek ñu jógee fële ci Algérie, xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Serif bi Sidi Ali Ben Arab. Loolu lu rëy rëy la nga xam ne dafay ñëw ba pare, imaam dem fa, macha Allah, ndokkeel ñëw. Imaam, ñu ngi lay siyaare ci loolu bu baax, itte yu kawe yi ngay taxawee ci lislaam suñu wala rek yàgg. Imaam Sall, ñu ngi lay fay nuyu bu fay bu baax, macha Allah, ak yaa Seyda, ñu ngi lay nuyu ak ci nekk ci caméra bi, Yàlla leen.
Jërëjëf al imam Cheikh Touré. Soxna Jeena bi itam ñu ngi lay nuyu, di la dalal ci plateau bi. Fii nag kër la boo xam ne kër diine la, institut islamique la. Ci kaw gis nga ko, fi la lépp nekk, li ñuy jàngale alxuraan, ñu jàngale arabe, ñu jàngale français, ñu jàngale anglais, lépp lu nit ki soxla ci wàllu diine, boo ñëwee ci kër gi fii rek danga ko fi fekk. Nekk ci Almadi, ci suuf bi gis nga ko, juma la, masjid, mu nekk juma ju rëy joo xam ne ñu ciy def lépp yoon ci wàllu diine, al imam Mouhamed Niass di ko taxawee. Su ko defee dinaa ñëw ci yow. Kon rapidement ñu dem ci al imam Touré. Waa al imam Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass dafa wax ci fi xutbatil iid al fitri, ci xutba korité, mu ne bis boobu yawmun iidun wa zinatun wa surur. Ma bëggoon a xam lan mooy siina ak surur ak lan moo waral Alaaji Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass Jahibul Fayda wax lii, nga leeral.
Waa jërëjëf. Bisu korite dafa bokk ci feet yi. Feet ci arab mooy firi feet. Lislaam ñetti feet la am, muy feetu tabaski, dañoo jaamoon Yàlla ci aj ba pare Yàlla may ñu ko, ak feetu korite, dañoo jaamoon Yàlla ba pare ci weeru koor Yàlla may ñu ko, ak feetu jumaa. Ñett yooyu mooy feet yi ñu xam ci lislaam.
Ndax yonentu Yàlla Moussa, nitam ñi amoon nañ feet yoomu siina, wa an yasuru naasu duha, ñoom amoon na yoomu siina. Ñun nag luy suñu yoomu siina mooy Tabaski ak Korité. Li ñuy xamal ne feet la mooy yonent bi ba mu demee Madinatul Munawwara. Xam nga Korité ñu ngi ko farataal ci atam ñaareel ma ci gàddaay gi. Ci lañ farataal weeru koor, ci lañ farataal joxe asaka, ndax xare Badar dafa paase rek ñu farataal yu bëri. Léegi nag yonent ba mu demee Médine dafa fekk ñu nekk ci benn feet. Hadis bi Abi Daawud solo na ko ak Tirmisi. Mu ne na ngeen ko wëttalee naa leen ko ñaari feet, muy feetu Tabaski ak feetu Korité. Maanaam dafa am ay poy yu ñu nekkoon Madinatul Munawwara. Hadis bi mu ngi ci Tirmisi ak Abi Daawud. Mu ne Yàlla remplacé na ko ñaari feet, muy feetu Tabaski ak feetu Korité. Loolu nag bu ko yonentu waxee, wax yu lay nekk, Yàlla moo ko xamal ci xaybu, mu feeñal loolu. Jàngaat nañ ci sunna ci Sahihu Buxaari, dafa amoon feet bu xew ci feetu Korité, ñenn ñi ne Tabaski, ci ñaari ay di daal. Abubakar ñëw fekk yonent bi ñaari jéebéer di wëy. Abubakar ne amismaaru seytaan fi bayti rasul. Hadis bi muttafaqu alayhi la, Buxaari ak Muslim. Te hadis yëpp, hadis bu Buxaari Muslim solo moo ci gën a kawe, comme ni ñu ko xamee. Yonent bi ne daxuma yaa Ababakar, maanaam bàyyi leen yow Abubakar, ñii tey dañoo nekk ci feet. Innamaa lahuma hiidaani. Ñoom dañ doon woy, woy sajo lañ doon def ci yowmul buxaas. Arab yi dañoo amoon xare bu tudd yowmul buxaas. Léegi nag woy yi ñu ci doon woy la xale yi doon fàttali. Yonent bu ko wax Abubakar ne ko ñii nekkuñ ci misik, waaye dañuy def ay sajo, ay abiyaat la ñuy jàng fii sama kanam. Kon jëfandikoo na fa feet, kon loolu xamal nañu ne bisu feet la. Muy noonu. Kon léegi nag xikmatu bi Baay wax na ko, mu ne heure bu la Yàlla do defee loo xam ne maanaam lu métti la ci waxin, bu jeexee rek daf lay may feet. Mu ne moo tax mu am discours. Ndax lu mat weeru koor ba fanweeri fan, mu ne la bul lekk bëccëg, bul naan, di ko def, di ko def ba fanweeri fan yi mat. Yàlla ne la may naa la tey bis boo xam ne bisu feet la. Moo tax ñu fay jàng discours. Ndax feet fu mu am rek dañuy jàng discours. Ajjuma itam semaine bi jàmm nañ ci Yàlla ñu jàng discours. Tabaski jeexal nañ ci aj ñu jàng discours. Alxuraan li tukabbiru llaaha alaa maa hadaakum, ñu ko waxee ci suuratu Baqara. Kon feet la, yonent bi leeral na ko. Beneen bi tegu ci itam yowmu siina la, yowmu taar la. Boo demee ci téere fiq yi dañoo wax ne bisu Korite wasu, maanaam wa sunnatu xuslu wa inni xayri Muslim la Xalil loolu wax. Mu ne sopp nañ sangu donte sax ku julli jiwul la. Umaati yetu solo ci Sahih Buxaari mu ne yonent bi da leen a wax ne bu Korite jotee ñoom ñëpp dañ génn dem ci julleekaay ba. Mu ne ñu gis reegal sax nañ génn. Li tax loolu bis boobu bisu taaru la, dafa bëgg ñu génn sol seen yére yi, taseeg jaami Yàlla yi, nit ñi gis leen, ñu gis nit ñi. Bu ko defee mahabbatu boobu ñuy am ci nit ñi, nit ñi am ko ci ñoom, nga xam ne dañoo jógee ci leen Yàlla digaloon, dafay tax Yàlla jéggal leen seen bàkkaar. Kon yow mu siina la ba nga xam ne sangu bi ku dem jumaa, ku demul jumaa yëpp, fuqahaa yi dañoo wax ne sangu àjjuma ngir julli ji la, waaye sangu Tabaski Korite ngir bis bi la. Àjjuma kii julli ji mooy sangu, waaye ku julli ji kenn sangoo luñ ko. Waaye Xalil mu ne Tabaski ak Korite ngir bis bi la. Moo tax Cheikh Xalil mu ne wa sunna xuslu wa in li xayri musallin, wa tatayabu wa in li xayri musallin, wa tazayyanu wa in li xayri musallin. Boo demee ci Muxtasar Xalil nga xam ne xumda la ci fiqhu Maalik, andi na ko. Kon bis boobu bisu taar la. Li tax sax nga gën a xam ne bisu taar la mooy muddu koor bi ñuy joxe sakaatul fitr. Bu ñu xëyee bugg nañ balaa julli ji nga jox ko. Léegi ku ñàkk bugguñ mu ku ñu gis ko ci mbedd mu yelwaan. Dañoo bugg mu toog am dépasse, te ku am dépasse rek am nga taar. Waaye koo xam ne kii oustaz amoo tey loo togg añ, wallaay taar du fa mën a, ndax nit bu jaaxlee rek taar dafay génn ci moom. Kon loolu danañ ci xamee ne bisu taar, bisu mbégte la. Danañ ko xamee ne yonent wax na ne li saa imi farxataani farxun isaa aftara wa farxun isaa laqiya rabbi. Ku oor am na mbégte. Hadis bi muttafaqu alayhi, Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Mu ne benn mbégte bi mooy bu dogee, beneen mbégte bi mooy bu desee boromam. Léegi bu dogee mooy bu ngoon jógee bu dogee, waaye dinañ ci déggee itam bu weeru koor jeexee. Yaa ngi dégg? Kon maanaam li saa im farxataani, yonent mu ne ku oor am na ñaari mbégte. Mbégte mu njëkk bi bu dogee ak buy taseeg boromam. Waaye déggee nañ ci bu dogee, waaye itam dañ ciy déggee yowmal iftaar. Te yonent xam dafay làmboo lu bëri. Bis bi nga xamee ne koor gi jeex na ba mu dog, nga génn ci koor gi, bis boobu itam mbégte la. Yonent bi bu dogaan weeru koor bu jeexee, li muy def ci suba teel gi dafay xëy lekk tàndarma. Boo demee ci Xalil dafa wax ne wa fitrun fil fitri. Cheikh Xalil mu ne loolu moo tudd jinaas ci xam-xam. Mooy ñaari baat yoo xam ne dañoo niroo te bokk ñu fi. Wa fitrun sopp nañ dog fil fitri ci eetu tëf Korite.
Maanaam boo xëyee suba teel, balaa ngay dem dara nga dog, ndax bisu bégte la. Li tax sax mooy kenn du fa or Tabaski, diñ ci or, Korite diñ ci or, ndax bis boo xam ne da ngay bégee doo ci or, ndax koor mbégte mënu cee nekk. Ñàkk lekk, ñàkk naan, ñàkk si, ñàkk nangam. Léegi farxu bi ci ne, mbégte gi ci nekk ak suróor bi ci nekk, moo tax ñu ne or ci sax tey dafay araam. Loo mën a jaamu Yàlla, bisu Korite ñemewoo ko or. Kon or ci dafay araam. Kon tënk naa ci tomb yooyu.
Jërëjëf al imam Cheikh Touré. Mu nekk lu leer loo xam ne képp kuy dégg, boo déggee ci dalil yi nga jot a indi, muy Sayxul Xalil, nga xam ne yëpp ci Maliki yi fii moom lañuy dellu, muy lu leer nañ, lu am solo. Waaye comme ni nga xam ne noonu la ko bàyyi jàngale, muy Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass, yawmu iid wa Wa surur.
Asalaamaaleykum. Waaw, soxna Aïssa, bismillah, yaa ngi ci plateau bi direct. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw imam, na ngeen def?
Diallo, ñu ngi sant Yàlla bu baax, Diallo, alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah.
Macha Allah, yaa ngi ci directement ci Nassirou TV.
Ah, macha Allah, Nassirou TV.
Alhamdulilah.
Suñu télé bu wóor bi.
Waaw, macha Allah, yaa ngi ci biir direct, yaa ngi ci biir plateau bi direct studio, waaw. Yaa ngi ci biir émission bi.
Bu baax ah.
Yal na Yàlla fay la.
Allahumma amin.
Incha Allah, imam Touré mi ngi fii, imam Sall mi ngi fii, soxna Jeneb mi ngi fi, ñoom ñëpp, adduna yëpp ñu ngi lay déglu. Yaa ngi direct ci àlla la wax.
Macha Allah.
Alhamdulilah, bisimilah. Fooy wootee noonu? Imam, xaaral ma jox la imam Sall, imam wax la moom, laaj ko fi mu.
Soxna si, na def?
Waaw, ñu ngi fi.
Ah, naka coono ak koor gi?
Ah, alhamdulilah.
Ah, yaa ngi wootee fan?
Man Almadi.
Ah, Almadi. Waaw, ñu ngi doon waxtaanee wàllu koor ak korite gi nga xam ne moom la ñuy waajal. Jàngat ci li ci lislaam digle. Tolloon ci al imam Touré doon jël kaddu bay jeexal ci Seexul Islam Alaaji Ibrahima Niass doon wax ne yawmul iid yawmun iidun wa siinatun wa surur. Korite bis la boo xam ne dañ ciy taaru, waaye dañ ciy ànd ak mbégte, ànd ceeg jaamu Yàlla. Foofu lay tollee ngay doog a dugg, ñu doon diglu say kàddu loo ci ak sa.
Rawatina nag PS ñu koy nuyu bu baax, programme bi moom. Ñu ko ñaanal Yàlla moo xam fi la jëm ko ak
Amin, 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 amin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin, soxna Aïcha.
Man nag lu ma amoon lu may laaj rek mooy muurum koor, parce que loolu dafa am kii bu dafa am kii daal nu
Wuute.
Nit ñi daal wuute, waaw.
Wuute ak nit ñi.
Dama bëggoon a xam.
Waaw.
Muurum koor, ndax xaalis lañ koy génnee wala leneen lañ koy génnee, te ak lépp luñ ci mën a def tamit, kan lañ ko war a jox, kan moo ko yelloo daal, kan lañ ko war a jox? Man loolu daal laa bëggoon laaj.
Incha Allah.
Parce que am na ñoo xamante ni leeragul ci seen bopp.
Waaw, koor gi ñaar kon baax na.
Macha Allah, soxna Aïssa, question bi leer na ci wàllu murum koor. Comme ni nga ko waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne murum koor mooy li nga xam ne mooy ñëw nekk li nga xam ne mooy raxas koor gi. Koor gi léegoo-léeg dafay am tilim tilim, mooy bàkkaar yi. Nee na murum koor nag mooy ñëw raxas ko, aussi nekk ñam ñeel fuqaraaw yi, ndax ñu kontaan ci. Léegi murum koor moomu, boroom xam-xam yi nee nañ dañ koy génnee ci li gën a bëri ci li ñuy dundee. Waaye bu njëkk, xam nga, xaalis amutoon, weccee moo amoon. Da nga daan joxe dugub, ñu jox la ceeb. Léegi nag, gannaaw xaalis moo gën a bëri, boroom xam-xam yi nee nañ mën nañ ko génnee xaalis, ndax xaalis rek moo mën lépp. Ndax liñ ci jublu mooy pauvre bi bañ a sentir ne pauvre la ci bés bi. Léegi soo ko joxee xaalis nag, mën naa jënd lu ko neex, waaye boo ko joxee dugub wala ceeb, mën naa am bés boobu du ko lekk. Ñu xayma ko ci 200. Su fekkee ne da ngay génne xaalis, xayma nañ ko ci bopp bu nekk 200. Kenn ku ne yaa koy génneel sa bopp. Soo ko mënul, ki nga xam ne nii moo lay dundal moo la koy génneel. Waaw, yaakaar naa leer na wala?
Waa, leer na.
Waaw, pauvre lañ koy jox. Li nga laaj ci dafa am solo, maanaam murum koor nekku ne da nga koy jox sa xarit wala sa dëkkandoor wala ki la neex, déedéet. Pauvre, wa yu'ta lil faqir la wax. Waaw, innama sadaqaatu lil fuqara wal masakin. Bëri na ñu koy jël te bokkuñ ci, moo tax Yàlla di leen ci boole. Kon li nga laaj am na solo. Murum koor, ki nga koy jox mooy pauvre, ku ñàkk, ndax mu bañ a sentir ne moom ku ñàkk la, ndax mu koomal ci bési fet bi. Waaw Diallo, Yàlla Yàlla nangu sa koor.
Yow it ndeysaan ku xam nga fii ci Nasiru, say teraanga yàgg na fi ñëw ci daara ji, yàlla na Yàlla fay la, Yàlla barkeel la, barkeel sa njaboot gi yëpp. Kullu aamin wa antum bi xeer. Jërëjëf ci question bi, Diallo.
Waa kay, merci beaucoup.
Diallo, Diallo, Diallo.
Jërëjëf.
Diallo.
Jërëjëf soxna Aïssata Diallo, jërëjëf soxna Aïssata, jërëjëf al imam Mohamed. Xam naa comme ñëwoon nga ci mbirum koor bi, doon naaj ko ak moom. Bu ko defee ñu tëjee ko saxaltu wa tawaytu. Su ko defee al imam Cheikh Touré, lan nga ñu mën a indil ci sakatul fitri ak li mu jox ni su ko defee ñu tëjee ci question bi?
Macha Allah, imaam sax ni nga tontu.
Bu la neexee mën nga ko bëbësal sakatul fitri ak takbiir yi nga xam ne mooy am ci suur.
Moom maa ngi ñëw sax ci ma mottali ci mbégte bi mooy bisu Tabaski ak Korite, borom xam-xam yi malaaka yi dañuy génn ci yoon yi. Loolu tax nit ñi bu ñuy dem dañuy saraxe. Xutbakat yi wax nañ ne saraxe ci bisu Tabaski ak Korite dafa am doole. Moo tax kuy julli dañuy sopp sarax ko. Loolu lu ñu xam la, macha Allah. Ndax malaaka yi dañuy tase nit ñi ci yoon yi. Mën nga sarax sax nit te fekk nekk joxoon malaaka ko jox. Alxuraan mu ne wala jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labisnaa alayhim maa yalbisuun. Waaye mu ne malaaka yi sax mën naa am ñu ci biir nit ñi. Kon saraxa ci baax na boo xëyee, ndax bisu taaru ci joxe bu ko taar da ngay joxe. Sadaqatu fitri bi imaam ni mu ko waxee am na solo. Boo demee ci masaahibul arba, maalikiyatu ak saafiyatu ak hanbal, ñoom ba ñuy bind seen téere yi dañoo waxoon ne sadaqatul fitri ci taam lañ koy joxe. Maalik ñu ci génn ci loolu, ku mel ni Asad taalibeem la ak Ibnu Habib, ñoom dañoo génn ne mën nañ koo joxe ci xaalis. Waaye masal bi li ñuy àtte lu mel ni mu dawala ak xalil, ñoom ñam la ñu jàng comme ni ko imaam waxee, boobu ñam dafa ëpp. Ndax jamono bi ci sax ñun am na lu ñu ci fekkee, ñu daraan jaay jën sax ñëw jox la kilo jën nga jox ko. Loolu mooy masabu Hanbal. Léeg-léeg nag wahabis yi dañ ci def tasaddud ne duñ ko doxal ci te fekk dañoo, ndax boo demee ci masabu Abu Hanifata, moom bu yàgg la bindoon ne asakay mudu koor mën nañ ko xaalis. Kon ñetti masab yi ñoo wax taam, Abu Hanifa wax ixti kii masaay bu masala bu amee ute rek, yow mën nga roy kenn ku la neex nga def.
Ixtilaaf ummati
rahma, waaw, loolu yërmande. Beneen bi tegu ci itam an xuuti wa xuuti ahli baladi, fuqaaw yëpp ñoom sax fàtte règlement bu mujj ci nit ki li ngay dundee ak li sa dëkk di dundee. Te jamono bi dëkk bu nekk li ñuy dundee lu ëpp lan la ko imaam waxee léegi, xaalis moo ci ëpp doole.
Xaalis moom mën lépp.
Xaalis moom man, waaye leneen lu xaalis mënul lépp. Ndax ku bëgg a koo xam ne Sénégal seen aada dañuy togg soos, loolu aada la ci ñoom, wala dañuy jënd ganaar, réew mu ne la fay lekk ñu koy jënd. Léegi kuñ jox ceeb nga bëgg a jënd loolu, doo ko jëndee yàpp. Ceeb kenn du ko jëndee yàpp, kenn du ko jëndee ganaar, da nga koy day daf jaayaat ko ba pare jël xaalis bi. Kon jox ko xaalis moo gën, ndax foofu liñ fay seet mooy li nga xam ne mooy jëriñ miskin bi, waaye bi yow la lay jëriñ, ndax yow am nga ba pare. Ki ñu bëgg mu jëriñ ci bis bi mooy miskin bi, li koy gën a yombal nag moom moo gën. Yonent wax na ci hadiis bi masuñ koo tànnaloo ñaari mbir lu dul tànn na ba gën a yomb, sallallahu alayhi wa sallam. Te ba gën a yomb mooy joxe ko xaalis, comme ni ko imaam waxee ñu Bu ko defee mu ñu ñëw ci tag léegi, Buxaari indi na ci ak Muslim ne Ibnu Omar mu ne danañ ko daan joxe koor gi desee 2 fan.
takbiir.
Ñu ne ñetti waxtu la. Waxtul jawaas mooy bu koor gi desee 2 fan, waxtul ada mooy bu weer feeñee, waxtul afdal nag mooy bu ñu xëyee ba ñu julli. Ñetti waxtu la. Waxtul jawaas mooy bu desee 2 fan, waxtul ada mooy bu weer feeñee, waxtul afdal mooy bu ñu xëyee ba ñuy julli. Bu dee julli ji nañ ba pare, Ibn Abbas ci hadis bi mu ne sarax la. Waaye Maliki dañoo wax ne donte saraxa la, bu dee amoon nga ko te joxe ko ñu julli ji ba pare, force la da nga koy fay. Cheikh Xalil mu ne wala taskutu bi muddu samaniya. Xalil mu ne bu doon amoon nga ko ba wax ba nga julli ji ba pare sàgganee ko doo ko joxe, Cheikh Xalil mu ne da nga koy def. Ndax li tax foofu sariya bi la ci forcé mooy da nga ko fay ba pare te itam mu nekk sarax. Sariya daan na la, moo tax bëgguñ nga sàgg.
Bi xaqil musir wa yasqut fi xaqil musir.
Waaw, bu dee ko amutoon na moom ba ñu julli ba pare ñu door ko, kooku moom du ko fay. Waaye bu dee ko amoon na, li tax foofu islam di ko solo mooy càggante gi. Islam ne la fay ko ba pare dafay nekk sarax, ndax yoon bi gaa yi am amoo ko muy càggante, ndax tafrit dañ koy bañ ci kii. Léegi ñu ñëw ci julli gi. Julli gi ñaari ràkk la, loolu masaay bi arba yëpp ci d'accord. Ràkk bu njëkk bi dafay nekk juróom-ñaari kabar, mu ngi noonu. Ràkk ak ñaareel bi dafay nekk juróom, ak bi ngay jógee mu nekk juróom benn. Mooy takbiratul ihram, maanaam bi ngay jógee ak boo jógee ba taxaw juróom ngay kabar, ak bi ngay jógee mu nekk juróom benn. Loolu la. Bu ñu la rawee itam boo jotee imam, Xalil mu ne fa mudrikul xiraa yu kabbiru. Ci Xalil mu ne ku jot imam da ngay kabar. Mu ne moo xam faatee bu nga ko jot wala saaru, Waaye bu dee da nga koy jot ci rukkoo ba, foofu kabaru armal rek ngay def, maa ngay def juróom-ñaari kabar, dana ko fekk ay kabar rek rukkoo ànd ak moom, ndax léegi moo la ko yóbbaale. Kabar yi itam boo ci bàyyee benn ci fiqhu Maalik, da nga koy sujjootal xabla. Boo ci wàññee benn, da nga koy sujjootal xabla. Bu muy noonu, boo ci yokkee benn, da nga koy sujjootal baada bu fekkee nga rukkoo. Bu dee nag da nga kabar, par exemple da nga kabar juróomi kabar, commencé jàng, sa xel dañ ne des na, xam nga bu njëkk bi juróom-ñaar la, boobaa da ngay dagg jàng mi nga kabaraat, ndax foofu dañuy jàpp ne yokk la, ndax dañoo bugg jàng nekk kabar nekk ci gannaaw jàng. Foofu itam ci masala moom wax de salaam ngay sujjoot, war nga ci xam. Waaye boo ci bàyyee benn moom bu rukkoo, xabla nga koy sujjoot.
Imam laaj na saar yi nga xam ne moo gën ci jàng ko ci ñaar rakka yi.
Ñaar rakk yi ci sunna la nga xam ne waa deex la. Yonent bi jàng na ci sabis barab ci axla ak alataaka hadiisu xaasiya. Ñëw na ci yeneen xadis, yonent bi jàng na ci xaaf wal Quran, jàng na ko ci ak wal xamari, mooy iqtaraba saati.
Macha Allah.
Kon yooyu ñëw na ci.
Macha Allah, Seydi Imam, ahsanta wa nawarta wa bayyanta.
Waaw. Macha Allah.
Jazakumullahu xeyran. Kon yaakaar naa mën nañu ci jotaay bi ndax toog muy waaju jot.
2 minutes ci ñaari benn question muy saxal wa tawaytu, ñu tëjee ko.
Jox ko imam loolu.
Seexul Islam Alaaji Ibrahima
Loolu jox ko imam moom.
Incha Allah.
Moo waxoon ne saxaltu wa tawaytu.
Macha Allah.
Loolu képp koo xamante ni waxal na la ko, waratoo dund lu jafe.
Wallaay, wallaay.
Lépp dafa war a yomb.
Wallaay.
Kon yow dafa mel ni dañoo cin bi dañ ko togg ba mu ñor, ñu yokkal la tegal la. Xanaa kon lekkin ba war naa rafet. Nga leeral.
Jërëjëf Seydi Imam.
Macha Allah.
Sahaltu wa tawaytu mooy li ñu doon wax léegi sànq. Mboolem xutba yi ci mbir munasabaat diine yi, ci événement diine yi, gis nga bàyyi def na ci xutba: xutbatul xaj, xutbatu siyaam, xutbatu weeru koor, xutbatul xaj, xutbatul jumaa. Mbooleem anam yi bàyyi wax na ci xutba ci gàmmu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xutba ci nu mu tëdd, ci fitre bi, ci koor, ci tabaski, yëpp bàyyi def na ko. Maanaam bàyyi dafa organisé lépp loo xam ne soxla nañ ko ci diine ci mbooleem fànn yi bind na ci.
Wallaay, wallaay, yes.
Nee na nag ci li mu gën a bëgg mooy ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Yaa ngi dégg, mais mboolem fànn yi ci fekk ci ndax yëpp su ko bëggee ya kii dafay sori.
dëgg. Wallaay.
Waaye tawaytu wa sahaltu la sëriñ bi wax. Maanaam man tawaytu bi nga waxee, maanaam masaafa bi ngeen waroon a daw, man dama leen ko lemal. Yaa ngi dégg, wa sahaltu yombalal naa leen ci biir téere yi, parce que li nga nekkoon liir yëpp, boo liiree li mu wax mooy gën a fasaa te mooy gën a jotal.
Dëgg la, wallaay.
Kon Seydi Imam, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci leeral bi nga xam ne leeral nga ko. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ñu julli ndoor ñu ñëpp ci jàmm.
Macha Allah.
Yàlla may ñu julli benn julli comme ni ko Alquran waxee: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ñu ñaan Yàlla mu nangu suñu koor, nangu suñu taxaw, nangu suñu sarax di jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla saafara feebar yi, Yàlla dindi pauvreté may am, Yàlla dimbale ñu, Nasrou TV Yàlla yëkkati ko di jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi lay sant di leen gërëm, di xam di wax ne wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillah.
Amin, amin.
Amiin.
وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي.